Yaa ne laysa ala du'afaa, déet di war mag ñu màgget ña. Wala ala mardaa, di caagan way lomp mu silmaxa yaag lafañ. Wala ala lazina, di war gaa yi xam ne laa yajidu, amuñu, maa yunfiquuna, lu ñu dépassé alal, harajun, bakkaar, bañ a dem si jihaad ja. Amuñu bakkaar, toog bi ñu toog bay ni jihaad amuñu si bakkaar. Ndax ñii mag lañu, ñii ay handicapé lañu, ñii amuñu lu leen yóbbu. Isa nasahoo, ndéem laahi nañu bi lillaahi ñeel Yàlla, wa rasuuli ak yonent bi ci wàllu toogaay. Maa alal muhsiniina, déet di war way rafetal ña, min sabiilin, wenn yoon, yoon jàppeel. Wala Yàlla xafuuru jéggal na leen, rahimu yërëm na leen. Wala ala lasina, du war déet bakkaar di war gaa yi xam ne isa ma ataw ka, ndem dikk na yow yonent bi, li tahmiluhum, ngir nga yen leen, juróom-ñaar lañ si waa Lansaar. Dañu ñëw si yonent ne ko ñun dañoo bëgg dem ci xare ba, waaye amuñu lu ñu yóbbu, amuñu waruwaay, amuñu fas, amuñu ngànnaay. Nga bëgg nag, nga ñu jox ñu fas yi, ñu war dem ca xare ba. Yonent bi ne aw ma lu ma leen waral, aw ma lu ma leen waral ba yóbbu leen. Gaa yi wëlbatiku di jooy ndeysaan, wëlbatiku di jooy ndax leen yonent bi jox ngànt ne aw ma lu ma leen waral ba mu yóbbu leen. Nee na amuñu bàkkaar de. Ñi sàkk seen waruwaay, xul ta nga wax lahum laa ajidu, aw ma, maa ahmilukum, lu ma leen waral, alayhi ca loola. Te wallaw dëddu nañ, te wallaw wëlbatiku nañ, waaye seen bët ya tafiidu ma nga yol min dam'in ci rongañ di jooy ndeysaan, xasanan ngir jàqare. Alaa yajidu seen ñàkk am maa yunfiquuna lu ñu joxe fi jihaad, si jihaad ja. Ñu ñàkk rek lu ñu mën a joxe jihaad ja ndeysaan. Bëgg nañu dem, amuñu waruwaay, amuñu luñ joxe. Yàlla innama sabilu, yégal ko yoonu jàppeel wala bàkkaar. Ala si wan na gaa yi yasta'zinuunaka, ña ngay sàkku diisoo yow ci toog. Woo ñu ax ni yaa ñu way omal benn yakkoonoo si ngir ñu nekk maal xawaari ànd ak way toog ña. Wa tabax kasalaahu Yàlla ala xul seen xol ya, foofu ñoom laa yaxlamuuna xamuñu loola. Yaxtasiruuna ña ngay déclaré ngant ilayka jëm ci yéen pour toog. Isa rajaxtum ndem dellu si ngeen ilay jóge ci xare ba, xul wax na leen laa taxtasiroo bu leen ñu déclaré ngant, ndax lan nu'minu gëmuñu lakum yéen seen wax, dëggaluñu seen wax, gëmuñu ko. Xad naba'anaa xamal nañu laahu Yàlla min axbaarikum seeni mbir, wa sa yaraa xes naa wallaahu Yàlla amalakum seen jëf, wa rasuluhu yonentam ba, summa turaddoona topp ñu delloo na ci dekkal, ilaa aalimul xaybi ngeen jëf aji xam ci fàddu, wa saari teewe lépp, fa yunabbi'ukum mu xamal leen bimaa kuntum la ngeen nekk tax ma di ko jëf, danañ ko fay. Sa yaalifuuna xes nañu giñ bi la ci Yàlla lakum ñeel izaa nqalabtum ndem dellu si ngeen ila jëm si ñoom jóge Tabuk déclaré ngant i toxali doo ngi ngeen gaaral anhum walas leen, waaye faxarit doo dëddul anhum walas leen, innahum naka ñu rijsun ay sobe lañu, wa ma'waa seen tàppuwaay jahannama, jahannama jazaan muy pay bimaa kaanu ajaame la ñu ko yëg si ba di ko faggu. Yaalifuuna ñu ngi giñ lakum ñeel leen li tardaw ngir nga gërëm leen anhum walas leen, wa in tardaw ndéem gërëm nga leen anhum walas ñoom, fa inna laa naka Yàlla moom laa Yàlla du gërëm an xawmin faasiqiin way gën topp. Boo leen gërëmee it Yàlla ne man gërëmuma leen, boo kontaanee si ñoom it Yàlla kontaanul si ñoom. Yaa na al ahraabu koj men, ahraabu mooy ku dëkk ca ahlu badawi. Asadu moo gën a tar kufran ci weddi wa nifaax ak naafeq. Ndax boo seetee jikko yi bokkul ca nitu teeru ak nitu village duñu mën a yem. Ndax nitu teeru day bëri jikko yu jaxase si moom. Nitu village ak moom benn jikko la ñoom rek direct. Bu ñu bàyyi bàyyi na, bu ñu jàpp jàpp nañ, bu ñu téye téye nañ. Mépp benn kàddu. Bokkuñu ak nitu teeru. Nitu teeru nag moom dañuy wax lii, boo déggee ñu wax lii, jikko naafeq lañu yor. Ndax langue yu bari yi ñuy jaxase si biir dëkk bi moo waral loolu. Waaye dëkk village benn kàddu fa, bu ñu xas ne waaw, waaw la. Bu ñëpp a niir it mënoo xorob kenn, ñëpp benn baat la, benn baat la. Fii nga ñëw wax ak kii, mu nangu, nga dem wax ak kee, kee lànk, nga dem wax ak kee. Tubaarkalla, tubaarkalla, tubaarkalla. Waaw, tubaarkalla, waaw. Asadu ko wani baax. Wàcce ñoo gën a yeeyoo. An laa Yàlla ñàkk xam ko dootal a dooda ma dëgg nga wàcc an sala wàcce laahu Yàlla ala rasuli yonentam ba, wallaahu Yàlla xaliimu aji xam la mbindeefam ak ay xel jëfam. Wa min ahraabi Am nañu ko mel ni koy arab yi. Man it ko yettax da jàpp maa yunfiqu la muy joxe ci yoon Yàlla muxraman mel ni fayee ko bor. Waaye tamit li muy ko bikum ci yéen dawaa'iran xew-xewu jamono alif ñoom daayira saw yi xew-xewu bon. Wallaahu Yàlla sami aji dégg la seen wax ci jaam yi. Ali aji xam ne jëf it. Wa min ahrabi am nañu koy maa ngi man ñoo wax yu dinañu gëm billaahi ci Yàlla wa yawmil aaxiri ak bis mujj bu nekk jahila ak musina. Waaye tax ña nga jàpp maa yunfiqu lay joxe xurabaat mu di jege indallaahi fa Yàlla. Wa salawaat ak ñaan, wa salawaatu ñaan yonent bi ala dama ne innaha naka dundale boobu xurbatun ak jege la lahum ñe leen sayudxiluhum xes dugal lahu Yàlla fi rahmatihi yërmandeem gu ma àjjana. Inna Allah naka Yàlla xafuurun jéggalaa kon la way toppam rahim way yërëm la leen. Yàlla wa saabixoon way njëkkante ña way jiitu ña awwalu njëkk ña mais muhaajir way lan waa muhaajiriin wala sax wala ansaar wala seen gaa yi xam ne attabaw topp nañ yéen ba keroog yawmal xiyaam bi ihsaan ci rafetal raddi yi gërëm na laahu anu ci ñoom topp gi ñu topp wala doo gërëm nañu anu ci Yàlla fay waxaat dig na lahum ña leen jannaat àjjana tajri dina daw min tahtihaa seen taax ya anhaaru ay dex xaalidiina way sax la fi ay àjjana abada faw saalika fawsu mooy taxe ga asim gu màgg. Wa min hawlakum am leen wër al munaafiqiina yéen waa ahlu Madina, al munaafiq naafiq yéen waa Madina, ne leen wër yéen waa Madina moo ay naafiq. Maradu tëppeerlu nañ al nifaaq ci naafiq yi. Laa taalamuhum xamoo loo leen yow yonent bi, nanu Yàlla naxlamuhum ñoo leen xam. Waaw, xamoo loo waaye ñoo leen xam. Ci sanu asi xel si nañu mbugal maratayni ñaari yoon. Su ma doon topp yi delloo leen alaxira ila azaabi ci mbugal asim ko màgg. Waa axiri am na ñeneen yoo xam atar ba xam nga leen bi sunum sabu seen def bàkkaar. Xaalatu jaxase nañ xamal jëf saali ak jëf ju baax. Moo tax benn bis am na ma soxna ne yonent dañuy xutba, daal di sant Yàlla, daal di wax am na si yéen ay naafeq, képp ku ma tudd turam na jóg. Ñoo ne yow diw jógal, naafeq nga. Gaa yi dar gi bi mu way, diw jógal, naafeq nga. Gaa yi ne mu way, àddina ma ngay tas ndax fooguñu ko woon si ñoom. Ba muy 36 personnes ñu ne génn jàkk ay naafeq ngeen. Ci leen ni ñu doog a xam ne dégg ñii ay naafeq la. Day ñëw def doo nit ñi waxandoo nasandoo dafa lépp dégg naafeq lañ. Keneen la yonent bi Yàlla xamal ko ne ñooy naafeq lañ, génn jàkka ji. Ci leen nit ñi xamee nag. Moo tax yonent bi Makka yéefar yaa ko sonal, waaye Madina naafeq yee ko sonal. Moo tax Madina gën a metti lool Makka. Li Makka metti metti, Madina ko gën a metti ndax naafeq rek. Ndax day ñëw ne si laa bokk, li ngay woote maa ngi si, fekk lu dëgg si moom, fekk lu dëgg. Moo tax keroog 36 personnes génne na ko, nit ñi dal seen gémmiñ. Moo tax wolof wax ne yuuxu dina jibee fu ko foogewul. Keroog génn na keroog. Waaw, yuuxu génn na fu ñu ko foogewul. Ndax ñu kenn foogutoon na ay naafeq lañ. Tabaarkalla, tabaarkalla. Alxuraan bàyyiwul dara. Yàlla na xala doo jaxase yaa mën a jëf saale jëf ju baax. Waa am na ñeneen ñoo xam ne say an jëf ju ñaaw lañuy def. Asa am na, asa dagan na la, asa amaana la ay tuub nangul leen tuub, ala ñoo fekk tuub nañ ko. Amaana bu ñu tuubee naa fekk Yàlla jéggal leen. Inna laa naka Yàlla ka xafuur jéggal laa kon rahim wa yërëm leen. Mi wàcc si Abi Lubaaba ak mbooloo ma nga xam ne jëloon seen bopp yeew ci miir ba. Ñett la ñoo ñu ne woon dem ñàkk demoon ca xare ba te amuñu ngànt. Ñu yeew seen bopp ca miir ba, dinañu fi jóge fekk Rasulullah yeewuñu. Yonent bi jóge ci xare ba, ñu ne ko diw ak diw dey na nga yeew seen bopp ca garabu pénc ma, nee duñu fa jóge fekk yeewu leen. Rasulullah ne wallaahi du ma leen yee fekk Yàlla jox ma ndigal. Yàlla romb, yonent bi romb leen dem dugg këram, romb leen dugg këram. Ah, mujj gaa yi ne bànnoo leen nag, bànnoo leen, duñu wax ak ñoom, duñu def ak ñu bàyyi leen foofu rek. Waaw, ba Yàlla wàccee Yàlla wàcce nag sii bi, yonent bi doog leen wax. Yàlla na xus jëlal yow yonent bi, min amwaalihim seen alal sadaqatan sarax, tutahhiruhum nga laabal leen ci, mooy sellal alal yi. Wa tuzakkihim nga sellal leen bihaa ci bàkkaar. Ndeke alal ji, asaka bi day laabal alal ji ci ay njuuj-njaaj yu si duggoon, ba tappale yu si duggoon ci biir alal ji, di la setal ci bàkkaar yow mi ko fàggu. Wa salli ñaanal ala ñoom, ndax inna salaataka nag sa ñaan sakanu yërmande la lahum ñeel leen. Yonent bi ne xayaati xayrun lakum wa mamaati xayrun lakum, tu'radu alayya a'maalukum fi sabaahi wa fi samaa'i, fa in wajadtu xayran hamidtullaha wa in wajadtu suu'an astaghfartu lakum. Yonent bi sama dund moo gën si yéen, sama faatu moo gën si yéen. Yàlla dina ma gaaral seen jëf, wan seen jëf suba ngoon. Suba ngoon Yàlla ma ñuy wax jox dossier yi seen jëf, may vérifier. Su ma si fekkee lu baax, ma ne alhamdulillah. Su ma si fekkee lu bon, su ma si fekkee lu bon, ma jéggalu la Yàlla. Bi yonent moo baax. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Tabaarkalla, yal na Yàlla fayal ko. Kon kooku mooy Rasulullah. Yaa inna salaataka naka sa julli, naka sa ñaan, sakanun dal yërmande lahum ñeel leen. Wallaahu Yàlla sami aji dégg la, alim aji xam seen jëf. Alam ya'lamu xanaa ñoo xamul ne anna laa naka Yàlla yaqbalu nangu tawbatu tuub an ibaadi wala jaamam ña, wa yaxuzu dina nangu itam sadaqaatin sarax yi. Wa anna laa naka Yàlla huwa moo tawwaab mooy nangu waa ko tuub si jaamam, rahimun mooy yërëm na. Waxul waxal ihmaloo jëf leen nit ñi lu leen soob, ihmaloo def leen lu leen neex. Fa sa yaraa xel si naa wan la Yàlla amalu seen jëf wa rasul yonenteem ba wal muminuuna ak way gëm ña wa satarudduuna dina delloo ci dekkal ila aalimul xaybi ngir ñëpp aji xam ci faddu wa saa teewe lépp fa yunabbi'ukum mu xamal leen bi maa kuntum li ngeen nekkoon taxmal di ko jëf leen ko fay. Wa aaxaruuna am na ñeneen ñu desoon bay jihaad ja murjawna ñu ngi yaakaar li amrillaahi ndigal Yàlla ima benn yu'azibuhum ñu mbugal leen ñu dee bañu tuub wa ima benn ñu tuub ñu leen tuub alim ci ñoom. Wallaahu Yàlla alimun aji xam ne mbindeefam hakimun aji xereñ jëfam. Allazina gaa yi xam ne allazina gaa yi xam ne ay tax jàpp ne masjidan jàkka 12 nit lañ woon, jàkkay parparloo, jàkkay parparloo. Ndax dañoo gaa yi dañuy teg jàkka, ñoom itam ñu daal ne dañuy wut seen jàkka, ñoom itam bari seen jàkkay bopp, parparloo moo war a, dina war a jàkka yu bari. Ndax ñii dañu dégg ak ñee, ñee mer dem ber seen jàkk. Ñu daal ne yonent bi dañoo bëgg, te si ke seen njiit moo Abul Hamir, nee na dañu bëgg nga tegal ñu xeer bi. Ah, yonent bi yotte xeer bi, teg premier gaa yi tabax, tabax, tabax boo pare, ñoo dañu bëgg nag nga ñëw inauguré ñu jàkka ji, ndax ñu sàkku si barke. Foofu nag la problème ba nekk. Ba ñëw nee na ñi nga ñëw inauguré ñu jàkka ji, Yàlla na ko sa tànk bu mu tagg si jàkka ji, tànk bu mu fa teg. Ndax jàkke par par lool, jàkke yi Yàlla taxul, kon nag jàkka ji bu fa taxaw. Mooy sababu nuzuul bi ñuy wax. Yaa allaziina gaa yi xam ne ittaxazu jàppe nañu masjidan diraara jàkkay lor contre jàkkay masjidu Xubaa. Masjidu Xubaa moo fa jëkk contre jàkkay masjidul Xubaa. Wa kufran ak weddi, wa tafriiqan ak teqale bayna mu'miniina diggante jullit ñi. Ñu ne bu ñu tabaxee jàkk. Mu ne wa tafriiqan ak teqale bayna mu'miniina diggante jullit ñi. Wa irsaad ak fuglu liman haaraba kay geeral Laaha Yàlla wa rasuulahu yonentam ba min qablu njëkk tabax ga, te mooy Haamir al musrik. Wala yaa ña ngay giñ in aradnaa dañuy namu tabax gii Ila husnan, ndara njekk rek, ndara njekk. Ndax jamonoy nawet la, tàngaay, ngir mu gën a jege jur ñi rek. Wallaahu yashhadu, dina seede, innahum, naka ñu la kaasibuuna, way fen nañu. Ba nga xam ne yonent dañoo bëgg nga ñëw indi gërë ñu jàkka ji. Yàlla ko laa taqum, bul taxaw, laa taqum, bul julli fii jàkka ji abadan ba faw. Bul taxaw mukk si jàkka ji yaa ngi julli. Yonent bi daal di yeble ne nañ màbb jàkka ji, nañ ko lakk, nañ ko tuurukaayu medd ak tuurukaayu mbalit jàkka ji. Yàlla na masjidun jàkka, ussisa ba fondement nañ ko, ala taqwa, si ragal Yàlla, min awwali yawmin, njaal benn bis, muy nga xam ne bésu gàddaay ba. Soo yonent la wax muy masjidul Xubaa. Ah, moo gën a yeewoo an taxaw ba nga taxaw du julli fii jàkka ja. Li fi nekk fi jàkka ja, rijaal, aw góor, yuhibbuuna, ñu ngay bëgg, an yutahharu, ba nga laabale, wala Yàlla yu way sopp la, al mutahhiriina, way laab ñi. Yàlla afa man ki nga xam ne, afa man assa, ndax ki nga xam ne fondement na, bunyaanuhu, tabaxam, ala taqwa, ci ragal Yàlla, mi lay tukkee ci Yàlla, wa ridwaan, ak ngërëm, xayr moo gën, aman wala jàkka ji nga xam ne ussisa fondement nañ ko, fa bunyaanu tabaxam ba, ala safa ci pet, jurufin, ci pegg, haari mu di geweeku, fa naa mu di geweeku bii ci biir jahanam, fi naar jahanam, ci biir jahanam. Wallaahu Yàlla laa yahdi jubal xawma ni zaalimiina way tooñ. Laa yazaalu du dañ bunyaanu seen tabax, li si bana tabax nañ ko riibatan muy sikk fi xulub seen xol ilaa tuqatta ndam toqan daggantal na xulub seen xol ñu dee. Wallaahu Yàlla alim aji xam la mbindeefam ak yow aji xëy jëfam. Inna Allaha nakay astara jënd na minal mu'miniina ci way gëm ñi anfusahum seen bakkan waaw ak waa seen alal benn lahum naka ñeene jannat àjjana yuqaatiluuna ñu ngeen xeex fi sabilillahi ci yoonu Yàlla wa yaqtuluuna ñu rey leen wa yaqtuluuna wala ñu rey wa yaqtuluuna ngeen reyee wa yaqtuluuna wala ñu rey leen. Wa'dallaahi mu jóge Yàlla xaqan boobu yey na fi Tawreet wa Injiil ak Injiil wal Quraan ak Alquran wa man awfaa koo xam ne matal na bi ahdihi kóllëreem nga mi tukki ci Yàlla wa man awfaa de kenn gën a mën a matal bi ahdihi kóllëreem nga mi la ci Yàlla. Fastabsiruu bég leen bi bàyyi seen njaay ma lis baax bàyyam tub jaayante ngeen ko bii ca moom. Wa saali kooku ne jaayante hu moom alfawsu mooy texe ga asi ma nga màgg ataa'ibuuna taggal ma way tuub ña ci bokkaale nafeq alxaamiduuna ñuy sant sellal seen jaamu alxaamiduuna ñuy sant Yàlla ci bépp mbir asaayihuuna way woor ña arraakihuuna way rukkoo ña saajiduuna way sujjóot ña aamiruuna ñuy digle bil ma'ruuf ci lu baax wa naahuuna ak way tere ña anil munkar ci lu bon wal haafizuuna ak way wattu ña li huduudillaahi dëxu Yàlla mooy ay atteem ak i jëfam wa bashiri bégalal al mu'miniina way gëm ci àjjana. Maa kaana nabi wallazina aamanu an yastaghfiru lil mu'miniina walaw kaana ulu qurba. Mi wàcc yoon saa sa ba muy jéggalul baayam Abi Taalib wala kenn si saxaaba yi ba muy jéggalul ay waajur fekk waajur wa yéefar la. Kon dañuy dégg foofu ne kon sa baay bu dul jullit mënoo koo jéggalul, sa baay bu dul jullit mënoo ko wàccee kaamil ba mu jariñ ko, sa baay bu dul jullit mënoo ko ñaanal Yàlla ba mu jariñ ko. Yàlla maa kaana yellul li nabi ñeel benn yonent wala si ak ay amoon na gëm na ñoom itam an yastaghfiru ñu sakku jéggulul lil musrikiina ab yéefar wala kaanu nekkoon ula xurbaani borom jege ñaale min ba'di maa tabayyana ginnaaw ba nga xam biir na leen lahum ñeneen anoon na ko ñoom seen waajur yooyee ashaabu jahim gaay si gaay jahim la. Wa maa kaana nekkul istigfaar Ibrahima jéggalu ba Ibrahima li abiihi ñeel baay ba illaa an maw'idatin da dig wax wax daa diggoon na ko ilayhi ca moom ne ko naa la jéggul sama naa la jéggul Yàlla ndax yaakaar baay bi tuub. Ndax bu fekkee muy dund man koo jéggalul Yàlla man koo ñaanal ndax bàkkaar su baree ngay téye xol ba xol bi du mën a gëm Yàlla. Waaye boo ko jéggalul Yàlla bàkkaar si woyofee xol bi mën naa nooy mu dugg ci lislaam. Ibrahima loolu tax ba jéggalul Yàlla baay ba Pour bakkaar yi mën a wàcc, xol bi nooy, mu dugg ci lislaam, mu ngi dund. Waaye bu dee nag sañoo ko. Ah, Ibrahima daal ko jéggul Yàlla. Falammaa tabayyana, ba nga xamee ne bir na ko loxo ñee Ibrahima andoo naka baay bii moo du woon noonu lañ laay ñaan kii ci kéefar lay dee, tabarra dañ na minu ca baay ba bañ ko ñaanalti. Ba ma xamee ne baay bi li mu nekk wér na ca kéefar ga lay dee, Ibrahima bàyyi na ñaan nga gëm na ñaanal baay. Ndax inna Ibrahima, naka Ibrahima laa waaxu de laa waa den waa ko na ci toroxlu ak ñaan, xalimun aji lewet la. Fa tabarakallah, ko ñu taxaw foofu si aaya 114, 113, 113 wala 114, xalimun xali 114.
Bismillah.
Tabarakallah, commencé 66.